Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Asalaamaaleykum mbokk yi internet yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd bu rafet bi nga xam ne yéen koy amal ak site internet bi di Jant bi TV. Ndongali Moustapha Coly ci kàddu gi. Mbokk yi, tey ñu ànd ak yéen ci li nga xam ne moo di seen émission conseil santé, jëmee ko ci li nga xam ne nag moo di wàllu wér-gu-yaram. Tey jii ñu war a waxtaanee li nga xam ne moo di feebaru sibiru, wala ñu koy wax paludisme. Ci loolee nag moo tax ñu daal di dox jël suñuy tànk ñëw fii nga xam ne ni moo di centre de santé, wala sax ñu ne poste de santé bi nekk fii ci Tindodi, village de Tindodi, ci njiitalu ICP bi nga xam ne moo nekk ak ñun tey di Serigne Moussa Thiam. Ñu fas yéene ànd ak moom seq ay laaj ak i tontu jëmee ko ci jàngoro ji nga xam ne moo di paludisme, muy sibiru. Xam naa dañ koy jox micro bi, ñu jox ko rek mu nuyoo. Nuyoo tam ak ñi nga xam ne nag ñoo di sénégalais yi nga xam ne ñoo koy teewlu. Sëñ Moussa, salaamaaleykum.
Waaw, maaleykum salaam sëñ Coly, maa leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Tindodi yëpp, di ci jiital sëñ Cheikh Aliou Mbacke, di ñaan aussi sëñ Mountakha Mbacke, xalif général des mourides, yàgg fi lool te wér. Di nuyu personnelu poste de santé bi, di nuyu aussi waa Jant bi FM. Vraiment di kontaan trop ci déplacement bi ngeen ñëw fii, ñu war a waxtaanee lu am solo ci wàllu wér-gu-yaram, mu di feebar bii ñu koy wax sibiru. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Moussa, kon nuyoo bi mat na, matale na. Xam naa ni ñuy def rek moo di dikk ci laaj yi. Feebaru sibiru tey, bu ñu bëggoon xam luy cosaanam, ndax mën nga cee ñëw tuuti?
Waaw, xam naa wax ci cosaanu sibiru moom dina xaw a doy waar, mais di wax la benn feebar bi nga xam ne daal dafa endémique au Sénégal. Bu ñu waxee endémique, mooy feebar bi nga xam ne nii bu fi bëri la. Ni ngeen ñëwee nii sax, lu tax ñu kontaan ci, parce que lii dafa bokk ci xeex bi, parce que gëm naa ne suñu paree émission bi, suñu kàddu dinañ ko gën a dégg fu sori te dina amal njëriñ askan wi. Mais actuellement ñu xam ne politique gu ministère de la santé bu Sénégal mooy d'ici 2030 ñu def élimination paludisme, te loolu nag xam nañ ne 2030 mi ngi nii. Mais ñu wax na aussi am na ci yenn zone ci Sénégal yi nga xam ne ni sibiru wàññi na fa trop, bañ dem sax vers l'élimination. Mais ci suñu gox bi ñu nekk nag moom dafay des tuuti tuuti, dafay des sax lu xaw a bëri. Donc moom laa doon wax sànq ne moo tax waxtaan wi am solo trop trop trop, parce que boo jëlee Sénégal ni mu tuddee nii tey, parce que gouvernement bi ni mu koy découper en carte sanitaire, am na lu ñuy wax zone sud ak zone centre. Mais fi mu nekk nii, zone sud ak zone centre, mën nañ wax ne paludisme bi ñoom la gën a sonal. Dañuy dem sax ba di ngay dégg ci intervention yi des fois nit ñi di la wax zone KKT. KKT bu ñu la ko waxee mooy Kédougou, Kolda, Tamba ak Touba. Zone yooyu moom c'est des zones rouges au Sénégal. Donc loolu moo tax waxtaan bi mu am njariñ trop. Loolu daal laa ci mënoon a tontu, mais quant à dire cosaanu sibiru moom, xam naa ne lu fi yàgg trop la moom. Lu fi yàgg la, merci.
Dañuy gis ni ñu bari ñu ne sibiru li muy rey bëri na feebar yi nit ñi di tudd ragal ko lool. Feebar yooyu reyul ay doomu aadama li ni mel. Ndax mu mel ni rek kon sibiru jàngoro ju doy waar la bu nekk ci biir Sénégal, comme ni nga ko waxee. Surtout ci zone rouge bi nga xam ne ñun ñoo ngi ci. Ñu bëggoon rek tey, ñu bëggoon xam jàngoroy sibiru, bu duggee nit ki tey, nan la koy def? Lan moo koy waral d'abord? Ñu bari dañu naan yoo la. Ndax yoo kese moo mën a indi jàngoroy sibiru? Ndax mën nga ñu cee ñëwal?
Exactement, loolu la, parce que bu njëkk fi mu nekk nii mag ñi dañ la daan wax ne nit bu sibiroo, boo tëddee ak moom, tàngaay yaram boobu daf lay jàpp. Wala ñu ne nawetee comme nawet nii muy bëgg a ñëwee, màngo ju xaay am, ñu ne soo ko lekkee da ngay am sibbiru. Wala bu ñu la yónnee ci naaj bi, loolu lépp science wanewut loolu. Lu mu wane mooy sibbiru lu koy joxe benn moustique la bu ñuy wax anophèle, mu màtt ko sibbiru, dem ma màtt keneen ko amul dara, mode de transmission bi foofu rek la mën a jaar. Parce que yow ñun ñëpp xam nañ ne deret lay dundee. Léegi nag bu fekkee ne benn nit tëdd te fi mu tëdd protégé wut, maanaam tëddut ci sànk bi nga xam ne nii bokk na ci liy aar sibbiru, benn ci aar sibbiru, nit kooku tëdd ci, yoo bi ñëw am accès ci moom, màtt ko, dem màtt benn porteur sain, maanaam keneen ki xam ne dara jotu ko, noonu rek lañ ko mën a wàllantee. Donc wàllante bi Daal mode transmission sanguine la. Nit ki dafay màtt yoo bi, dafay màtt nit, jël ci moom deretam, dem màtt keneen ko amul sibbiru, daat ko koy wàll.
Kon nit ku sibiru daal, bu fekkee yoo màtt na ko, mu dem màttaat keneen koo xam ne ni moom amuloon jàngoro ji, mën na koo wàll.
Waaw. Seul mode de transmission. Parce que feebar yi bëri nañ te bokkuñu ni ñuy wàllante. Am na feebar yi nga xam ne nit ñi nooyante la ñuy wàllante. Am na feebar yi nga xam ne doomu jàngoro bi day nekk ci loxo nit ki, nga nuyu nit wàll ko. Mais bu dee jëmm sibbiru moom, vraiment mode de transmission.
Kon ñi nga xam ne dañuy amee yenn xeetu feebar, ñu ne sibiru la, ñu ne par exemple daal dox ci naaj bi, mu daanu, sibiru moo ko jàpp.
Voilà.
Yooyu dañ koy wax rek, waaye dëgg-dëgg.
Voilà, dañ
Kon nu ñu mënee xam sibiru, ndax test la doo leen yor ñuy tax ñu xam ne nit ki yow moo ko màtt, ndax dafay am?
Exactement, parce que boo gisoon tamit bu njëkk ba, wax tudd nga ko léegi, muy test ba mu amagul, parce que olof dafay jàpp na bépp yaram bu tàng rek moom dafay jàpp na sibbiru, alors que na am na 6 wala 7 malade yi nga xam ne ni ñoom ak sibbiru ñoo bokk nu ñuy manifesté woo, te duñu sibbiru. Parce que yooyu su la dalee, sa yaram day tàng, sa bopp dina métti, mën ngay wàccu, te xeeti signes yooyu yëpp dañ koy gis ci sibbiru. Mais am na yeneen feebar yi nga xam ne tamit su la dalee mën nga am même signe yooyu. Mais nag bu fekkee ne loolu mooy tax te nit ñi ñu leen di wax ñuy teel a ñëw dispensaire, parce que boo ñëwee dispensaire fii moom, boo fi jàmbatee yooyu, déjà am na benn test bi nga xam ne moom day mettre en évidence Plasmodium falciparum. Bu ñu la ko defalee ci 15 minutes, mën nañoo wax ne lii nag sibbiru la wala beneen feebar la. Donc test boobu moom moo koy dindi. Comme je l'ai dit tamit tantôt, nit ñi dañuy jàpp ne yaram bu méttee rek, bopp yaram bu dee métti, bopp bi tàng, nga am fièvre rek, sibbiru la. Mais toujours am na yeneen feebar yi nga xam ne nii même si ñooyu la ñu am te du nekk sibbiru. Donc daal test bi moom mooy xàjjale nit ñi fi sibbiru yo feebar yooyu ñuy teg sibbiru te du sibbiru.
Kon ku ñëw andi ay mandarga jàngoro ji rek, li ngeen koy defal mooy defal ko test.
Voilà, parce que boo ñëwee fii dispensaire, ñun ñëpp xam na, parce que yaa ngi gis registre bi nii, il faut ñu jël sa état civil, sa âge, sa adresse, lu am solo. Bu ñu la laajee loolu ba pare nag, am na lu ñu lay laaj yow, maanaam lan moo la fi indi woon. Bu ko defee nag nga wax ne sama bopp day métti, sama yaram day tàng. Bon, ci yow si ñi ñuy wax, ñun aussi ci la ñuy basé wu, parce que tey boo ñëwoon na sama biir day métti, ñu gis say bët dugg, bon, mën nañ bañ a wax na si, mais daal xeetu signes yooyu soo ñu ko waxee, yaram buy tàng, bopp buy métti, damay liw, yooyu nag ci la ñuy profité ñu defal la test bi.
Macha Allah.
Pour xaar dans 15 minutes ba xam nga am nga sibbiru wala beneen xeetu feebar lay doon.
D'accord. Léegi bëri na ñoo xam ne bu ñu ñëwee, dañ lay wax ni dama sibiru. Boo leen nee par exemple du sibiru, ñoom seen réaction lu muy doon?
Voilà, léegi bu boobaa, parce que toujours tamit wér-gu-yaram léegi il faut ñu def communication. Comme par exemple lii.
Est-ce que dinañ ko nangu? Parce que des fois nga gis mu xalaat yi mu ne man de damaa dem docteur bi ne damaa sibiru.
Waaw.
Man sibiru ma.
Voilà, loolu léegi nag loolu moo tax aussi ñu gën a yokk communication bi pour créer climat de confiance entre ñun ak suñuy clients. Parce que ñii ñëw ay clients laa lay tuddee. Des fois soo créer climat de confiance boobu ba mu am, soo ko waxee rek moom li nga ko wax daf ciy jàpp. Daf ciy jàpp. Donc boo ñëwee dinañ la laaj, wax la ne dañ lay defal test bi, parce que yow mën nga yaakaar ne sibbiru moo la jot, alors que ni ñun liñ tuddee sibbiru bokkut ak yow li nga tuddee sibbiru. Exactement.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf sëñ Moussa Thiam. Kon dañuy ñëw tamit ci li nga xam ne moo di wàllu ni ñuy fexe rek ba mën a moytu jàngoro jii di sibiru.
Voilà.
Parce que tey wax nga ni muy feeñee ci nit ki, ay bopp yu méttee, nit ki day wàcc wala yu mel noonu. Mais tey ñu bëri tëddatuñu ci sànke. Te damay gis bu njëkk ñu naan nañuy tëdd ci sànke yi. Donte am na ñuy tëdd ci sànke, waaye am na ñoo xam ne dañu naan mënuñoo tëdd ci sànke. Est-ce que loolu rek nañu mën a xeexee sibiru?
Voilà, bokk na ci moyens yi gën a efficace. Maanaam tëdd ci sànke.
Gën a efficace.
Yi gën a efficace. Le plus efficace sax man bu ma ko mënee tuddee noonu. Parce que wax naa la sànq ne yoo moom mooy joxe sibbiru, yoo bu jigéen sax ñu koy wax anophèle. Te le plus souvent nee nañ moom guddi lay jóg. Am na ñuy wax ne sax yoo boobu il est intelligent, parce que li tax muy jóg guddi, mën na bàyyi ba nit ki di nelaw, mu ñëw dal ci kawam, jël deretam. Alors que nag bu dee pendant la journée nii bu la yoo dalee rek da ngay tàpp mu naaw, wala boo gisee mu dal la. Looloo tax ñu bëri ñu ne guddi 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 lay jóg. Alors que nag bu fekkee ne lu tax moo wax ne sànke mooy le plus efficace, soo ci tëddee déjà daf lay protéger pour yoo bi agsi sa kaw, parce que bu agsi wut sa kaw du la mën a manqué.
Di dolliwaat communication bi, wax na sànke bu fekkee nit ñi ñu ngi ciy tëdd, te gis nañ ne léegi paludisme, morbidité bi wàññeeku na bu baax a baax a baax a baax, parce que gis nañ ne nit ñi ñu ngi ciy gën a yeewu de plus en plus, parce que léegi nit ñi sax dañuy ñëw: amoo sànke, amoo sànke, amoo sànke. Su yooyu commencé bëri rek, da ngay gis ñu ñëw di la laaj sànke, parce que comprendre nañ ne léegi sànke moyen de lutte contre le paludisme Voilà.
bi gën a baax. Léegi dañuy gis tamit lu dul ni ñuy wax wàllu sànke pour prévention, mais est-ce que nit ñi itam ñu ngi bàyyi xel wàllu ndox yi taataa yi? Parce que nit ñi ba léegi day mel ni ñu ngi tuur ndox. Touba dëkk la boo xam ne dañuy tuur ndox ci mbedd yi, dañuy am ay bassin, dañuy am ak loolu. Est-ce que loolu tam donc kon du favoriser jàngoro ji?
Voilà, parce que prévention bi loolu ci la bokk. Wax nañ ko sànq, Milda, moustiquaire imprégné à longue durée d'action yi. Mais wax nañ aussi la destruction des gîtes larvaires. Destruction des gîtes larvaires, boo déggee ñu koy wax ci lutte contre le paludisme, mooy que ne fi yoo bi di taa, parce que yoo su nu mu tuddati, taataa ndox fu mu am rek, soo xëyee da nga cay fekk wallax njaan, te nit ñi wax nañ ne wallax njaan mooy doomu yoo. C'est-à-dire fu ndox di taa rek, foofu yaa ngi favoriser le développement des moustiques. Donc bu nawetee, des fois di nga gis ay bool yu yàqu yu nekk ci ginnaaw kër yi, wala nga gis benn pneu bi nga xam ne dafa yàqu woon nag ñu teg ko foofu. Su tawee ba pare mu ndox mi des ci, loolu dafay favoriser moustique. Moo tax ñu ne pour xeex sibiru, taataa ndox yi ak aussi tamit nawet, boo xoolee suñu dëkku kawaay yi, ci ginnaaw kër gi dafay am ay ñax ak yooyu. Nu mu gën a sëqee, mu gën a nekk refuge yooyu. Moo tax tamit yooyu di ko bay ba mu leer bokk ci xeex bi nga xam ne ni moom la ñuy xeex sibiru. Voilà.
Dañuy gis itam, sëñ Moussa, ay nit yoo xam ne léegi-léegi dañuy fëgg bintu jàmbur, ne leen ñun de dañ ñoo yónni, suñu t-shirt yaa ngi nii. Nee nañ pour ñu jox ay doom xale yi. Loolu ñuy wax ay visite VAD lañ koy xaw ma. Est-ce que loolu yéen a ngi koy amal jamono ji wala ci yan période?
Voilà, parce que soo gisee gouvernement, ministère de la santé suy xeex sibiru, maanaam dafay wax lu ñuy wax ay stratégie. Maanaam tey jii yow soo bëggoon, comme par exemple nit ñëw fii wala ay nit ñëw sa kër ak yooyu, nga bëgg a jàmmaar la ak ñoom, il faut nga teg ay stratégie de lutte. Stratégie de lutte yooyu bokk na ci li ngay wax noonu, maanaam nawet ñuy dem ci kër nit ñi di leen jox ay comprimés, loolu bokk na ci.
Mais comprimé yooyu am na ñoo xam ne dañuy bañ.
Voilà.
Est-ce que am ngeen stratégie dëgg-dëgg bi tax xal ñu mën a nangu communication rajo wala?
Voilà.
Crieur public bi la, kan la exactement?
Loolu la ñuy def. Su période bi ñëwee, en général lu ñuy njëkk a def mooy wax ak les leaders d'opinion. Leader d'opinion mooy imam yi, chef de quartier yi, bàjjenu gox yi, ñi nga xam ne am nañ baat seen koñ. Ñooñu ñooy nekk la première cible. Soo waxee ak ñoom nag, ñoom en général suñu wasaaree xibaar bi, wala comme par exemple infirmier chef de poste bi dem wala médecin chef district bi dem, nit ñi dinañ xam ne kii kat vraiment autorité sanitaire la, chaque jour moo ñu daan faj. Donc kon su indee lii rek baax na. Donc communication bi war nañ ko gën a gën a gën a gën a gën a gën a yokk, parce que wér-gu-yaram actuellement dafa toll fi nga xam ne ni lépp looy defal nit rek, lu mu ci mën di doon, nit ki daf ko war a xam. Donc moo tax ñu wax ne lutte contre le paludisme ak yeneen xeex yépp, benn man dama koy méngaleeg benn tool bu yaatu bi nga xam ne ni buñ ko bàyyee agent de santé yi rek, tool boobu dafay booy. C'est-à-dire comme ñun ñii buñ ñu bàyyee pour ñu xeex sibiru rek, xeex bi mën naa des lu yàgg. C'est pourquoi on invite tout le monde. Loolu moo tax aussi may wax ci njëlbéen sa ñëw bi dama ko rafet, dañ koy rafetlu, parce que nii nga ñëwee, par exemple suñu waxee tey, am na ñi nga xam ne ni dañuy def communication ba pare, ñoom ci suba ga rek dañuy ñëw ne déggoon naa la nga wax ci kii bi lii, déggoon naa la. Te wax nañ ne communication, c'est un processus, dafay am fu mu commencé mais am fu mu yem. Chaque jour ñun dañuy nekk di wax rek, wax ji du mas a doy. Wax ji ñun ku képp ku ñu ci mën a dimbalee, dañ lay accueillir à bras ouvert. Parce que wax nañ aussi en terme de communication, tey bu nekkee ne 10 nit la, ñëpp gëmuñ ko, nga wax kenn ñëw mu des juróom-ñeent, bu subaa nga waxaat kenn ñëw mu des juróom-ñett, dañuy gëm ne bu yàggee rek 10 yëpp dinañ la fekk si. Même yow mi ko commencé, soo ko yeggalewul, keneen bu ñëwee daf koy yeggale.
Jërëjëf.
Voilà.
ICP.
Ñu waxaat aussi, ñu dolli si waxaat ci prévention bi tamit, am na tamit ci, parce que wax naa Milda, wax naa destruction des gîtes larvaires, mais chez la femme enceinte tamit am na. Jigéen bu wér-wér dem ci sage-femme di passer visite, toujours am na ñetti doom yu ñu koy jox, ñu koy wax SP, yu ñu koy jox. Yooyu c'est pour lutter contre le paludisme. Waaw, lutter contre le paludisme.
Baaxul tam.
Baaxul ci jigéen ju wéru. Yaa ngi doon wax sànq aussi tamit ne am na ñu bëri ñuy wax ne sibiru Li muy rey, mais man je dirais que ne sibbiru en tant que tel sax, même su reyut, mais complication yi sibbiru di indi mooy rey. Parce que nee naa la, bu la yoo màttee, moom deret lay dundee. Léegi su la màttee, nit ñi bàyyi la ci kër gi nga tëdd foofu. Maanaam tey nga benn jour nga xëy nga ne sama bopp day métti, sama yaram day tàng, au lieu ñu la yóbbu la dispensaire, mais mën nañu wax ne naaj bi nga doxoon rek la, wala nangam ji nga doxoon. Léegi nag yow looy gën a resté, muy gën a am ay njeexital ci yow, ngay gën a manqué deret, te ku nekk xam ne nit mook deret. Ba pare aussi nit ñi di ci teg ne comme par exemple sa bët yi commencé changer, ñu naan dafa pëy sëg, boo ko yóbboo hôpital dañ koy piqûre rek wala yooyu, ñuy dem di dem di dem. Maintenant nag complication boobu indi sibbiru, loolu nag mooy dem ba faat doomu aadama. Mais su fekkee ne daf la teel a jóg, vraiment nga xëy tey jii nga mel nii, suba nga sentir sa yaram dem, vraiment nga teel a dem dispensaire, ñu dépister la, nga positif, garabu sibbiru bi sax dañ koy maye ci dispensaire yi nekk Sénégal yëpp. Su nekk di sibbiru bu compliqué, àndut ak wàccu wala yaram bi tàng trop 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 trop, wala nga boole ci yeneen nga xam ne day nécessité yeneen intervention, bu fekkee ne sibbiru bu simple bi rek la, garab bi dañ koy may te doom bi soo koy naan di dem sa yoon. Loolu moom l'expérience l'a montré.
Macha Allah.
Voilà.
Jërëjëf, loolu la fa laa doon ñëw pour sensibilisation, waaye yaakaar naa ni dana baax.
Waaw.
Ndax bëgguñoo guddal. Ndax bëgg nañ ki koy déglu itam, bu gisee vidéo yi, nga xam ne ni du gudd lool, dana toog jël temps am.
Déglu ko.
Mën ko déglu.
Incha Allah.
Moo tax yow mi ngi fàttali ni yow yaay infirmier chef poste bi nekk fii ci poste santé bu Tindodi.
Du gudd trop.
Yaa ngi tudd Moussa Thiam.
Voilà.
Di lay jaajëfal bu baax a baax ci liggéey bi. Say kàddu yu mujj.
Jërëjëf sëñ Coly, loolu sax laa waroon a njëkkee présentation bi. Comme ni nga ko waxee, maa ngi tudd Moussa Thiam, maa nekk infirmier chef de poste bi. Kàddu yu mujj yi mooy encore di dellu di gërëm rek, vraiment di gërëm askanu Tindodi yëpp, di gërëm personnel de santé bi ñu nekkal, parce que ñoom aussi guddi ak bëccëg ñi ngi ci lutte bi, bàjjanu gox yi, relais communautaire yi, vous les journalistes, le comité de développement sanitaire ñu koy wax CDS, ñun ñoo ñëpp dañu def benn kuréel. Pratiquement groupe WhatsApp yi sax am na ci nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ñoo ñëpp daal ñu ngi fi di xeex sibbiru ak yeneen kii yi. Ñoom ñi ci ñooñu ma lim ñooñu, muy bàjjen gox yi, acteurs communautaires yi, vraiment ak personnel bi, toujours dañuy déglu ndigal rek. Su benn information jógee ci district bi, su fekkee ne ci lu jëm ci wàllu xeex sibbiru, su ma waxee rek ñoom dañ koy ànd ak man, vraiment ñu defee ko ñu koy waxee. Di santaat waa Tindodi yëpp, di sant vraiment Serigne Cheikh Aliou, CDS bi ci njiital Baye Mbaye Guèye. Am nañ daal vraiment, nu mu tuddati, nan laa ko mën a waxee, mbégte ci am occasion bu mel nii pour fësal suñu kàddu ci ñoom. Vraiment ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm. Merci beaucoup.
Kon ñu ngi sant bu baax a baax itam, di gërëm ki nga xam ne mooy suñu technicien bi, Serigne Cheikh. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Ndongo li Moustapha Coly moo nekkoon ci kàddu gi ci seen émission bi ñu jagleel conseil santé. Tey ñu ñëwoon seet si kii di ICP Moussa Thiam fii ci Tindodi, poste de santé bi. Di gërëm ñëpp, sant ñëpp, ba beneen incha Allah.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.